Seneinfo International. Seneinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Occasion la boo xam ne saa yu ñu amee pour wax ak nit ñi, ñu leeral yenn ci information yi nga xam ne léeg-léeg nit ñi dañ koy glisser. Da ngay comprendre xëy na léeg-léeg pour politique la ak yooyu, waaye suñu responsabilité la tamit ñu léeg-léeg suñu amee occasion yi ñu leeral lenn ci mbir yi. Ci wàllu dette publique, fan yi dañuy dégg ay information yu baree bari bari, nit ñi di ko distiller ngir yàq, parce que question dette dafa sensible, dafa sensible. Boo ciy wax, da nga ciy war a wax loo xam ne lu wér la, loo xam ne ku ko saytu xam ne lii du deñ. Waaye li ñuy wax ci dette bi, li ci ëpp wérul. Bi ci mujj bu démb mooy ne Sénégal, Côte d'Ivoire da ko lebal xaalis de 77 milliards. Wax bu xoromu la sax, bu jàpparee tuuti pour ñu xam ñi koy wax. Daanaka liñ ciy jublu day xaw a ruslu ci ñoom sax, bu fekkee ne da nga dégg, da nga yaakaaroon ci ñoom xam-xam ci domaine bi. Waaye bu ku taxawee ne Côte d'Ivoire dafa lebal xaalis Sénégal ci wàllu APE, APE nga xam ne initiative la boo xam ne dañuy fexe mobiliser xaalis, jële ko ci instance régionale bi, ci marché régional bi, jaarale ko ci ay établissement institutionnel, jaare ko ci ay société de gestion et d'intermédiation, jaare ko ci ay banques. Ñëpp di mobiliser, di jël xaalis. Xaalis boobu nag ci UEMOA la lay jóge: Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mali, Sénégal. Képp ku yaakaar ne am nga mën loo ci mën a def, nga jaar ci instrument yi taxaw pour doxee sa dërëm wala sa ñaar dërëm. Loolu nag, bu ñu demee ba ay pays ñu bokk espace di ci dugal seen xaalis, ay ressortissants ay pays, du pays, ay ressortissants ay pays, ay Cheikh Diba ak i Abdou Karim Sock ak ñeneen rek ñooy jël seen xaalis def ko ci. Loolu day wane ne confiance la bu ñooñu am, et surtout des acteurs institutionnels, pour def seen xaalis ci réew mi. Tekkiwut ne ci benn anam ne Sénégal, Côte d'Ivoire daf ko lebal xaalis. Ndax boo toppee loolu, nga jël adjudication Côte d'Ivoire, nga gis ay Sénégalais def ci seeni xaalis. Y a des Sénégalais qui le font. Loolu tekkiwut ne Sénégalais yooyu wala ñu ne Sénégal dafa lebal xaalis Côte d'Ivoire. Loolu duñ ci sori, ay waxu politique la, waaye baax na ngir ñiy déglu te duñu xam. Léeg-léeg ngay préciser pour ñu mën a comprendre mbir yi nu muy demee. Biñ jógee ci loolu, ci wàllu FMI tamit dégg nañ ci wax yu bari, ñuy wax naan FMI lii, FMI lële. Li ci mën di am mooy FMI dafa nekkoon ci contrat ak Sénégal, benn programme bu ñu conclure woon en 2023 avec décaissement. Waaye contrat boobu, biñ koy tëgg, dañ ko tëgg ci ay information yoo xam ne wérul. Bi ñu ñëwee def audit finance publique yi, ñu gis ne information yi ñu doon wax ñun kat wérul. Kon respect la suñu peuple ak suñu partenaire, ñu xamal leen ne information yi nga xam ne moom lañ doon communiquer de manière officielle wérul. Léegi nag ñun pare nañu travailler, takk suñu ndigg, fexe ba noddanti situation bi ba teg ko ci fi mu war a tegu.
Seneinfo International. Seneinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.